Dikkati naa ku nekk sa bés. Tribune yéene kaay naan man bés bañ doon xaar day ñëw na. 17 ci weeru novembre niki suba la ñu lett nag baa firi Ousmane Sonko fa laaw. Yéene kaay bi dee média bi naan man diggante cour CEDEAO waaye tam cour suprême war a atte xam leen ndax njiital Pastef mën naa bokk ci élection présidentielle yi am déet. Tribune naan man fii ci réewum Sénégal, ci réew mii, ëttu attekaay bi gën a kawe war a yëraat dogal bi nga xam ne juge Sabassy Faye defoon na ko ne Ousmane Sonko dañu jëlaat turam daal di ñaabar ñaabari riigaat ko ci liste électorale yi nga xam ne faase woon nañ ko ca. Niki ëllëg nag moom cour bi war a xamle dañ ko cay bindaat wala faase bi moom day daal di dëggu ci mim réew fa yàllaaxu. Yéene kaayub dee média bi naan man déggal lii, def nañ ko fi Karim Meïssa Wade, def nañ ko Khalifa Ababacar Sall, tey jii mani la Ousmane Sonko lañ ko def. Moo tax yéene kaay bi naan man yaa jamais 203. Xam nga nag ci jamono moom Karim mii nee woon nañ ko dafa jël alalu sénégalais yi, jël tëj ci Rëbës gii, pare daal di tàbbal Qatar. Fi mu ne Karim jiitewul lu dul WhatsApp. Khalifa Ababacar Sall it niki noonu tàbbi na Rëbës, moom xaaf ñàkk mairie bu Ndakaaru. Tey jii moom Khalifa Ababacar Sall ñi ngi ne waat mi ngi ci liste yi, waaye ba tey bokkam ci élection yi gaa yaa ngi koy laam-laamee. Te attekaay bii di CEDEAO weñoon na fi loxol président Macky Sall naan koon baal Karim, baal Khalifa, nañu bokk ci élection, seen jàpp gi jaarul yoon ndax jëfee na koy. Turbine ne ma déedéet, Sall kay noppu tëx la mayee fa yàllaahu, déggul CEDEAO, déggul keneen. La mu bëggoon ci ñoom daal dina koy matal, daal dina koy amal. Tey jii nag Ousmane Sonko ci boppam la ñuy atte ay mbiram. Ëttu attekaay bi war a joxe ab dogal ni ki ëllëg moom CEDEAO ci ne Ousmane Sonko li ñu ko def caxat-caxatee ak yelleefam la, wala it li ñu ko def moom Ousmane Sonko jaadu na ci mim réew la CEDEAO nar a dogal ci moom, ndax Sénégal dana ko jëfee. Tribune naan man jëfewu ko ci Khalifa, jëfewu ko ci Karim, ndax nag dina ko jëfe ci Ousmane Sonko mii mooy wax ji. Yéene kaay bi naan man ëllëg daal ëllëgu ñëpp, ndax Juan Branco ci boppam xamle na ne dina yegg si Ndakaaru ci aljuma ji. Mamadou Lamine Dianté, coordonnateur bu Lacoste, yor yor yéene kaay ne 17 ci weeru novembre gii day askan bi ci boppam ñoo fas yéene jug nag defu benn ak say sabab gi di dooleel ak jàppale Ousmane Sonko. Walf Quotidien naan man fi mu ne day gaayaa ngi ngembu ngembu goo xam ne teg nan nag pression ci ndoddal président Macky Sall. Source a naan man fi mu ne day tane na moom Ousmane Sonko, bu doon dañu ne dafa wopp, moom Sonko fi mu ne tane na, ma ngay bind ak di saafonteeki ñoñam. 24 heures yéene kaay naan kon waaye ma ngi ca kaso. Moo tax nag fippu daal di am ci caxat-caxatee gi ni caxat-caxatee ak yelleefu doomu aadama askan wi ci réew mi. 94 ci ay personnalité yoo xam ne ñi ngi ci réew mi, bokk na ci ñoom professeur Mamadou Diouf, bokk na ci ñoom Alioune Tine, bokk na ci ñoom premier ministre ba woon Mamadou Lamine Loum, bokk na ci homme d'affaires bii di Bara Tall, bokk na ci ñoom Cheikh Tidiane Mbaye, bokk na ci ñoom maître Mame Adama Gueye, bokk na ci ñoom Felwine Sarr ak ñeneen. Daal dina ñuy xaatim ab pétition boo xam ne association Demain Sénégal lañ ko dippee. Ñu xam leen nag 100 boo jël fi mu ne ci réewum Sénégal, 83 nañu yoree réew mi neexu leen. Administration électorale boo xam ne dogal danaan bindaatal kii ñu lànk mësuñu koo gis. Yoonug réew ak démocratie war a ni copp taxaw ci mim réew ndax mooy tax réew mi dox. Ñoom ñu xam leen ni dinañ def kéemtalaay kàttan ba képp koo xam ni ab sénégalais nga di nga mën a bokk ci élection yi nga xam ne tëgg nañ ko ci réew mi. Bu dee sa mbëbët la nga mën a bokk ci les élection. Ñuy fàttali nag administration électorale bi ne ko la ko war mooy tëddee njaaxaanaay na yaayi seex, nangu dogal yi nga xam ne bàyyeekoo na ci yoon, waaye tam daal di taxawu seenub askan. Vox Populi daal di may xam le ni wàlluk démocratie lañ bëgg défendre. Ñoom ñii ay politiciens lañu, ay homme d'affaires lañu, wala it ñu bokk ci société civile. Xam le ni démocratie ak justice daal moo mën a téyam réew. Ëllëg Sénégal daal di xam le ni képp kuy candidat ci présidentielle yi war ngaa mën a taxaw nag waat ci kanamu sénégalais yi ne salfaañi ak yelleef moom dootul amati ci mim réew, waaye tam jëfee la nga xam ne assise nationale 2009 yi tënkoon na ko. Tribune naan kon en tout cas ëllëg daañu xam fu Ousmane Sonko di mujjee. Vox Populi naan en tout cas évêque yi moom ña ngay woote dal ci réew mi. Critique yéen kaay naan kon dal ci réew mi nga xam ne 100 fan a des ci ñu waajal présidentielle yi, dal moom daanaka réew mi day taxalikoo ak moom, ndax nag dañuy daal di dund ci ambiance pré campagne, waaye tam dund ci ambiance njeextal wàllu parrainage, daal di nekk ci élection yi day amam du am. Xaatar bi ba biir weex teg ci suuf mel ni tulleeg maale ci réew mi. Coalition Jaawo nekk ci coowal clé USB. Candidat bu PUR bi moom di xam leen dañoo war a tabax réewum Sénégal. Amadou Ba Pastef naan magistrature bi nañ ci wax ngir détenu politique yi génn. Dame Mbodj ak ñamu àndal 100 000 ci parrain la ñuy wëral Cheikh Omar Diagne. Le mandat naan en tout cas gëm sa bopp ma nga ca yoon wa ca diwaanu Kër Massar, ña ngi fay def liggéey bu am solo. Lii ko di jee naan maan 20,500 yu toftal 525 ci parrain daal dinañ koy dajale ñoom waa gëm sa bopp, te lépp nag ma nga amee ca diwaanu Kër Massar. Yor yor yéene kaay naan man Bougane Gueye Dany ma ngay wasaare Kër Massar ci week-end bii. Tribune yéene kaay xamal ma ne diggante Medina Kell ak Sotrac, Parcelles Assainies ba Buun, ay nitu Bougane fu nu romb gaaye naan leen kaay leen ñooy xaatim Adim Sarr, grossiste bu nekk foofee, daal di xamle ni parrainel Bougane mooy parrainel ki nga xam ne daf laa boot ba dara amul, bés bu amee ni la noongu ki la jox ndéeg bu la diggee añ tëddal ba yandoor. Landing Diatta, professeur philosophie, ne ku bëgg a tekkil sa bopp da ngay gëm sa bopp. Gaa yi gëm sa bopp ya daanaka jooy nañu ba leen way laago bi xam leen ni fi mu ne yaakaaru Sénégal ma nga wékku ci Bougane Gueye Dany. Gaa yaa ngi koy parrainel te di ko yóbbante naan kon Jaxaay benn poste de santé la am, bés boo faloo daal di koy yëraat, xamal ko ni jafe-jafe yi mbëbësit bëgg nañ tàqalikoo ak moom. Coppite gaa yi daal koy wër, xam le ni 25,000 parrain yii nga xam ni teg na, gaa yaa ngay mbébét am 50,000 ndax mbébét ak bëgg-bëgg bi nga xam ne waa Kër Massar wane nañ ko. L'Enquête ko di ñee naan coow li moom moo di waa APR ci boppam lan la ñuy ndaga fi mu ne, ñee nga ànd ak Amadou, ñeneen ñaa ngi koy xas di ko jori xeer. Yéen kaay bi naan maan moo ne day ñoo ni woon président Macky Sall koonu tànnal ñu jël, tey tànnal na leen Amadou Ba, ñenn ñaa ngi koy tuy tul, ñeneen ñaa ngi koy dóori xeer, te lii boo moytul mën na yàq seenub élection fa yàllaaxu. Ibrahima Bakhoum ne mënoo sant président Macky Sall suba nga koy critiquer. Pape Amadou Fall ne en tout cas Amadou ci boppam moo war a tallal jël yoonu boppam daal di tàqalikoo président Macky Sall bu dee bëgg na am dara. Ci laam-laamee dañuy dàq élection am déet. Njiital awale docteur Abdourahmane Diouf naan xel xalaatu ko ci mim réew. L'Observateur naan kon booba coow li mu ngi nag tey jii milliards yi nga xam ne ñi ngi koy def nañ ci wér gi yaram yooyu le milliards fan la daal di soobu. L'Enquête bi xamle na ni ay jafe-jafe yi neen la ñu am ngir jënd ay équipement ngir hôpitaux yi, waaye tam ñi ñu war a fayee personnel bi am ay jafe-jafe ngir jot seenu salaire. Investissement yi nga xam ne hôpitaux yee koy defal seenu bopp matalewul. Wér gu yaram daanaka di sukuraat ci réewum Sénégal, ña nga xam ne ñoo ciy daal di yëngu nekk ci jafe-jafe yoo xam ni maar day taali. L'Observateur naan man moo ne day ay milliards la ñuy wax adu Yàlla sàkk ne ñi ngi koy tibb di ko def ci wàllu wér gu yaram. Milliards yooyee France daal di xiddeem, kenn gisu ko, kenn seenu ko. Coow la nag moom moo di jafe-jafe yi nga xam ne hôpitaux yaa ngi ci, wér gu yaram nekk ci réewum Sénégal, te milliards ñu leen ko fay def fan la daal di tàbbi. Turbine yéen kaay naan man daane la ma xamal la ni Baye Fall ba nga xam ne nee ñu faatoo nañ ko ca cëy Faali, 10 ñoo xam ne njort nañ ni seen loxo taqe na ci, ña nga ñu tàbbal kaso, ñett moom daal dinañ leen di yóbbu ci contrôle judiciaire ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan.
Yéen kay bésim toll internet bi, WhatsApp, Instagram, Telegram, Facebook, TikTok, Twitter. Bougane Gueye Dany mi ngi ci xolu askan wi ba léegi. Gisal ma meex bi da koo daal di tar ni ko Bougane yaa ngi ci xalu askan wi de, yaa ngi ci xolu askan wi de, te ñun nin la bëggee Yàlla rek la nu koo seeree. Li ngay yóotu nag di réew mi yaa naa la ko Yàlla jox, ndaxit nag mën nga koo yor. Dama ni Bougane fonce, mais bi na ko Bougane foncel, fonce laa ni, fonce laa ni. Ñun ñi nga sa ginnaaw tey, ñi nga sa ginnaaw ëllëg. Barthélémy Dias ni bokkuñu ci benn kuréel laa la wax naan ñi ngi xeex def yow déedéet, bokkuñu. Dama ñun bokkuñu fenn laa la wax, ñi ngi toog jàpp suñu moo sa njàmb. Aliou Sall daal di biral kàddoom nag ni boo gisee nag jamono ji ma daal di jug nag, damaa jug nag ngir nag dànkaafu. Dama ni bu leen xeeb kenn laa ni, dama ni bojo bojo yi ci réew mi bu leen xeeb laa ni, bul xeeb xal mu lakk sa daay. Dama ni nanu fago bu baax a baax, nanu bàyyi xel xam ni aussi bojo bojo yi mën na laa yàqal de, mën na laa yàqal, nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Pape Ndiaye Walf Fadjri daal di biral kàddoom nag ni dama ni am na opposition bi ñoo xam ni ñoom ñooy financé ndaw yi laa wax ñi ñu dem ci gaal gi. Pape Ndiaye moom mu biri yooyu kaddu. Pape Ndiaye ni dama ni am na ci ñoo xam ne laa wax ñoom ñooy financé ndaw yi ñuy dem ci gaal gi, te loolu nag doon na loo xam ne lu doy doy waar. Xujja di soxna si Eumeu Sène daal di biral kàddoom bi làmb ji jeexee. Xujja ni man Eumeu day ah xolam Yàlla na ko Yàlla fay xolam de, xol bu baax lam de, te man xanaa xamoon ni Eumeu bu wéetee laa wax ci làmbam, bu wéetee ci laay gën a kontaan. Eumeu xol bu rafet lam de, te nag day defal nit lu baax ñu fay ko lu ban. Eumeu daal mbaax gi bu baax foo ko natt wees na ko. Léegi Sénégal yi bu suba jàmm.
Ñu tàggatoo te joxante wuñu la blague du jour, c'est important à chaque fois moom moo ñuy bégal wala c'est la partie boo xamante ni man personnellement moom gën a neex ci émission bi, nañ ko seetaan.